Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Dañ ko gérer incha Allah.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sang bi, maa ngi lay nuyu, doore ko ci yow Sëriñ Assane Seck di xalif fii ci Thiénaba. Jël nuyoo gu nag bu jaaree sa loxo, xam naa ne njaboot gi yëpp nañ ci jot ak taalibe yi. Muy gën gi nuyoo ànd ak worma ak cofeel gu mat sëkk. Ma di ci toftal imaam Serigne Cheikh Ahmadou Seck, di ci teg tamit Serigne Modou Rokhaya Seck ak Serigne Ibra Seck ak njabootu Seck yépp gi ci Thiénaba. Di wax mbégte ak contentement gi ma am ci ñëw fii. Xëy na tànk njiitum réew buy doog a toog moo diis, am agenda ci biir réew mi, waaye am tamit ay yeneen yiite yoo xamante ne ci bitim réew yu mënta ñàkk la. Waaye yéen ak ñëw Thiénaba bi ma faloo rek la nekk ci man, te xëy na lu bari la nekk ci gannaaw, du sax lu ñu mën a waxtaanee ci mbooloo. Bàyyi gannaaw Yàlla may nañu xéewal, may ñu ñu fekke ko, may ñu ñu tal ko, mu xéewale ñu ñu mën a gisee ci bés bii ñu dëgmal, nga xamante ne bés gënu kaa màgg pour ñun, muy bésub Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon tànk yi tànk yu ma neex la ci jamono ju ma amee. Kon ni ko Yàlla dogalee tànnale ñu ko noonu, man gëm naa ne gën gi tànneef la ci bésub daje bi.
Bi ma ñëwee nag, fekk naa fi teertu gu ànd ak dënn yu ubbeeku. Gis naa cofeel, gis naa tamit ñeewantal ci yéene gi ngeen am ñu am ndam ci li ñu Sénégalais yi dénk. Ma di la ci sant bu baax, ci sant njaboot gi yépp, te di wax ne kilifa diine yi ci biir réew mi, ni ma koy waxee fu mu mën dem, chance la ci dëkk bi, ndax mën nañoo wax ak njaboot gi ñu déggal leen, waaye tamit ñu ngi téye seeni kurus, duñu nelaw, di fanaan di ñaanal réew mi, di ñaanal taalibe yi, te bu ñu xëyee nekk ci jaam yi, di defar jikko yi, di defar ruux yi. Kon amuñu seen fay, mën ñu leen sant lu doy, te lu ñu leen jàppale rek xeeb nañu ko. Ma bëggoon nag wax ne lépp li nga xamante ne waxtaan nañu ci biir te jarut a jukki fii, dinaa ci bàyyi xel bu baax, def ci sama kéemtalaay kàttan. Te bari na ci loo xam ne, ni ma la ko waxee ci biir, du loo xamante ne pour yow la, du sax pour sa njaboot. Ndax li ma ciy jël misaal rek mooy nañu fexe ba gendarmerie bi fi nekk, ñu tabaxal ko fu mu am fa la nekk, ndax ci màndargay réew mi la bokk, te dafa war a nekk ci locaux yoo xam te ne locaux yu baax la. Loolu mën nañ jàpp ne laalewul dara ci loo xam ne sa mbiru bopp la wala sa mbiru njaboot la, waaye wareefu état bi la nga di ko fàttali, di ko fàttali njiitum réew mi rek, ngir kaaraange gi xamante ne namm nañ ko ci dëkk bi, ñu koy assuré nekk ci condition yu baax. Loolu nag générosité moom la ñu gis ci gannaaw, ndax boo demee bay toppatoo loolu, kon bàyyiwoo dara. Te sànq waxaat nga ne mbirum ndox mi, li ma dégg daal nga wax ci biir, lépp luy delluwaat ci askan bi la, te suñu responsabilité la en tant que état ñu am ci taxawaay gi war pour matal ko. Incha Allah dinañ ci taxaw, def ci suñu kéemtalaay kattan pour fexe nuñ ko saafara ci nu mu gën a gaawee. Bu loolu weesoo nag, ñun dañoo am yaakaar fii, te li ko waral mooy maam Ahmadou Ndack Seck, nga xam ne ku ko xamul sa jamono dégg nga ko, te ñu ko xam ci jamonoom yépp nangul nañu ko nitu Yàlla àqan. Ba tax na fu ñuy dem di sàkku ñaan ci réew mi, fii tamit bu ñu fi ñëwee suñu xel da ciy dal bu ñuy ñëwee ba egg si fii pour wax leen ko. Waaye tamit dañ ci ànd ak yaakaar gu mat sëkk ne bu ngeen ñaanee, Yàlla dina leen dégg te dina leen nangul, te dina def saafara ci li nga xamante ne moom lay ñaanlu, muy jàmm ci réew mi, jàmm ci réew mi, jàmm ci réew mi. Ndax lu fi nit mën di ut di ko dox, bu ci jotee, bu ko jëfandikoo rek, da fekk mu tal ko. Te réew mi ba amul jàmm, kenn ci biir réew mi du am jàmm. Kon lu ngeen ci ñaan rek, dañ leen ci sant te di ko sàkkuwaat, ndax du doy. Waaye am nañu yaakaar, am yàqin ne yéen ci ngeen dëkk. Xanaa njiitum réew bu demee seeti kilifa ci diina, am ci moom yaakaar, ndax lu sos fii ak li ci borom dëkk bi àndalu day fekk ne mënuma fi ñëw te waxum waxu réew mi. Dëkk bi tamit jafe-jafe am na fi, te noonu lañ ko jëlee, waaye dafa am li ko gën di feeñal, muy ndaw yi ci lu ñu nekk. Bëri tamit ay jéeya ci accident, ñu war a waxtaan ak teg ñi nga xamante ne ñooy responsable yooyu. Ku ne xam na boo yoree ay bakkan di ko déplacer, responsabilité bi nga tey ci ñoom kenn xamul nu mu toll, ndax ci biir oto kenn rek ci téye volant buy doubler, duñu voté ci biir oto bi ba xam na ndax war nañoo doubler, ñëpp nangu nañ mu door a doubler, mooy jël décision. Kon responsabilité am la ba ci lu ci ba lu mu ci yëpp. Bi ci mujjee nii rek, nga xamante ne 16 bakkan rot nañu ci, te ñu ne 11 bi yépp amul kenn koo xamante ne génn nga ci oto bi ndax lakk ba ñor. Li ko waral mooy oto boo xam ne warul transporter gaz di transporter gaz. Mu di loo xamante ne nag yaakaar nañu leen ci waxtaan ji, ndax Taalibe yi déggal nañu leen te dañu leen di déglu. Bu amee nag ñoo xamante ne ñun ñoom la ñu bëgg a waxal ci sensibiliser leen, ci yar leen ci yenn yi, te ñu am chance ñu am kilifa yoo xamante ne may nañu leen bët, nopp ba pare déggal leen di leen topp. Bu ñu ñëwee ci moom am loo xamante ne bëgg nañ taalibe yi dégg ko tamit, dañ koy sàkku ci yéen mu ngeen di ko waxtaane ak taalibe yi, di ko fàttaliwaat, di leen ci soññ. Te nag loolu moo tax ñuy sant Yàlla bu ñu amee lii ci Sénégal, ndax tout le temps bu nekkee ne nguur gi wax na waxaat ba amul lu ko ci doy rek, mën na dem daw ci yéen uti ji wàllu ci pour lu mu li nga xamante ne déggaluñ ko, ñu mën a jaare ci yéen jébal ko askan wi. Kon loolu moo tax lu ñu leen dooleel xeeb nañu ko, lu ñu leen taxawoo xeeb nañ ko, lu ñu leen jàppale ci yombalal leen mission boobu rek xeeb nañu ko. Te loolu moo tax tamit ñu assumer ne que ñun en tant que nguur ak état dañoo war a taxawu këru diine yi ci gën gi taxawaay pour lépp loo xamante ne mën na yombal seen taxawaay ci biir réew mi te dara mënu ko gën, ñu mën ko def ba nu ma gën a matee, gën a yombee ci ñoom. Kon gouvernement bi ma nekkal te ànd ceeg ay ministres yu bari yoo xam ne tamit am nañu lool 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 waruma ak cër bi ñu jox dëkk bi, ba tax na laata lii di jot instruction yi leen jox yépp cawarte gu bëri lañ ci àndal pour mën a exécuter instruction yooyu, pour li nga xamante ne soxla woon nañu ko ci gàmmu gi ñu mën ci taxaw. Waaye balaa muy gën a fës, ñu toog ba déwén, ñu xam ne ñun ñoo jëlee ci at jëm ci at di waajal lii war a fësal nag ñun suñu taxawaay ci diine gi ci bés yu mag yi nga xamante ne yéen di ngeen koy amee. Kon maa ngi jégalu ci guddal gi te di sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di rafetlu tamit taxawaay gi ngeen xamante ne taxaween ngeen ci réew mi pour lépp loo xamante ne njëriñ la.
Bismillahi rahmaani rahim. Ci turu Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck ak ci ndigalam, ñi ngi yëkkati suñu kàddu di nuyu mbooloo mi fi teew, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, Baye Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck mi ngi lay nuyu nuyu yu tedd, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weer wu tedd wii, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk sa jàmm, yokk sa sutura, di nuyu sa soxna su tedd si nga àndal, di nuyu ministre yi nga àndal nga xamante ni macha allahu limu nañu, mat nañ juróom-ñett lum néew néew, waaye loolu lépp pour jox yoon wi gëdd la. Mi ngi lay sant ci loolu lépp. Serigne Thiénaba mi ngi lay xamal ni la mbooloo mi ñu doon présenté ci ñett bànqaas rek la soqi ko. Maam Amary Ndack Seck dafa am ñetti doom, ñetti bant. Maam Baay Maam Momar Talla Seck xalifaam, macha allahu, xalifaam Maam Momar Talla Seck, Baay Ma Dikka Seck, sëñ Ibrahima Seck, ñoom ñëpp seeni xalifa teew na fii. Waa ci sa suufu kilifteef, sëriñ bi mi ngi nuyu sa premier ministre ak ministre de l'intérieur, di leen gërëm ci taxawaay yi nga xamante ni taxaw nan ko te nga sant leen ko. Sëriñ bi dalal na la fii ci Thiénaba. Thiénaba pàkku Maam Amary Ndack Seck nekk dëkk bu laab, dëkk bu tedd, dëkk bu yaakaar ci ñaan ak ci lislaam bi. Maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam moo sanc dëkk bi, mi ngi gane ci àddina 1830. 1870 Bi muy am 40 at, macha Allahu, ci la wuy ji woon maam Cheikhu Amadou ci liggéeyal lislaam. Mu wuy ji ko woon nag te Yàlla rek tax, ak yonent bi rek, ak ngir taxaw ci bokk, ak ngir defar réew mi. Ndax bi mu koy wuy ji, fekk na mu amub dëkk, am mbooloo, am taraanga, am sutura, yor daara. Waaye biñ ko wooyee ngir fitna taxaw na, te mooy jàmm ji nga doon junj léegi ci sa wax. Te jàmm mooy lan? Fitna li ko lislaam di tuddee mooy buñ demee ba nangootun ku jàngale, nangootun ku tudd laa ilaha, baatub laa ilaha illallah, nangootun ku samp daara. Loolu nag li ci sunu Borom santaane: wa qaatiluhum xatta laa takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillahi. Ci la wuy ji woon maam Cheikhu Amadou te Yàlla rek tax, liggéey ak moom, di liggéey ak moom liggéey bu metti, te mooy injustice na fi jóge, nan bàyyi nit ñi, nan libéré jaamu Yàlla yi, ku ci nekk, macha Allahu, nga nekk ci lii jëmale réew mi kanam. En 1875, seen mujjug jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo fi indi woon fitna, alhamdulillah, ci la wëree dëkk bi ci diiru 7 at, dem barab bi fasantiku ba Yàlla wan ko fii ci Thiénaba, mu sanc ko 1882. Dëkkam bi nag mu sanc ko ci ñetti ponk, muy àll ba, àll wa, allahu akbar. Àll wa mooy nit ki dafa war a jàng ba xam li ko war, xam li ko war ci ay kilifaam, xam li ko war ci ab dëkkam, xam li ko war ci am réewam. Bu paree, nit dafa war a liggéey, ndax jàng ba pare, macha Allahu, te nanguwoo liggéey, loolu du jur développement. Fa daatan wa raxatan lan yuthira abdan arada an yakuna muthira. As gor du bëgg nooflaay, as gor du bëgg ay caaxaan, as gor du tal ay nelaw. Loolu sampul àddina. Moo tax Yàlla ku mas a dimbali nitug yitte nga. Moo tax Sëriñ Thiénaba mi ngi woo njaboot gi comme nim leen ko doon wooyee, di leen ci soññi, na ngeen fas yéene di dundee seen ñaq. Lu ay caaxaan, lu ay pexe, loolu xamul leen ko. Sëñ maam Amary Ndack Seck sampewu ko dëkk bi. Ku ko def, dimbali nga ko, dimbali nga président de la République. Yéen xale yi, na ngeen gëm ni xale amagul bay ñàkk. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Bu leen dugg ci loo xamante ni seen bakkan mën na caa des. Te dañ ni wërsëg boo naawoon asamaan ak suuf te Yàlla bindu ko, doo ko am. Law tirta bayna samaai wal ardi mujtahidan fi shurbatil maayi xayra risqi lan tajidi. Bi ci des mooy nangoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, diine munta ñàkk ci nit, ndax nit bindul boppam, Yàlla moo ko bind, ni ko boo ma joxee man li ma moom, man danaa la may jàmm. Moo tax nit dana jàng ba am xam-xam, nangulul Yàlla, mais xam-xam ba du ko jariñ. Nit dana jàng ba am alal, nangulul Yàlla, alal ja fitna rek la koy jural. Moo tax maam Amary Ndack Seck sancee ñett ponk yooyu dëkk bi. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moom moom nguur, mooy joxe nguur. Nguur kàttan joxewu ko, pexe joxewu ko, donte doomu aadama bi dana sabablu. Yàlla mi la jox nguur gii nga war cee liggéeyal Yàlla, te loolu mu feeñ ci say wax. Sëriñ Thiénaba nee na Yàlla na la ci Yàlla dimbali. Nee na bi nga jëlee réew mi, macha Allahu, ñu ni ah, ndaw de moo jël réew mi, waaye ñi koy wax danoo fàtte ni Yàlla ñi mu dimbali ñëpp ci à l'âge de 40 ans ci la leen dimbali. Walamma balaxa ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa ilma. Kon yaakaar yooyu Yàlla na ko Yàlla mottali. Nga ñëw andiwaat beneen symbole boo xam ni képp koo xam ne liggéey moo la ñor, képp koo xam ne sam réew moo la ñor, képp koo xam ne lu baax moo la ñor, loolu dana la ci jàppale, muy jub, jubal, jubbanti. Ndax Alxuraan da kaa wax, yonent bi li ko Yàlla njëkk a wax: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka. Ñu ne développement munta am lu dul danoo jub, jubbanti.
Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi. Kon Serigne Thiénaba nee na mi ngi gën a am ci yow yaakaar. Serigne Thiénaba mi ngi lay sant di la gërëm. Serigne Thiénaba mi ngi woo réew mépp ci jàmm. Serigne Thiénaba nee na ku nangoo nekk jaambub Yàlla, del wax lu rafet, del jëf lu rafet. Ay tappale de, xalifa bi nga xamante ni moom la fi wuutu, mooy Baye Abdourahim, daana wax ni ay tappale sañ maanaam sosul, sañcul am pénc bay tabaxum réew. Kon Sëñ Thiénaba nee na Yàlla nee na: wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan. Yéen sama jaam yi, Yàlla buy woote te xéewal gi muy joxe yéene ko ki mu koy jox, da koy idaafa ci boppam. Nee na dee leen wax kàddu gu yiw, ndax xamul leen ni bu ngeen demee bay wax kàddu gu ñaaw, saytaane bóof ci seeni dënn, di ëf seeni xol yi, ngeen jàpp ni li ngeen di wax da ngeen ci gañe, waaye da leen di sànk rek. Kon Sëñ Thiénaba nee na mi ngi wóor réew mi nan defaraat jikko yi. Réew mi ñi ñu ko fàggul, réew mi ñi ñu ko érigeel, buñ ñu gën a gore. Bu loolu weesoo, na nangoo liggéey. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ñaar rek la doye doomu aadama ci kaw suuf, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Bu jaamu Yàlla jotee, demal nga defi ko, waaye ca saase demal nga liggéey. Serigne Thiénaba nag nee na mi ngi nuyu sa njaboot gii nga xamante ni ñoom la nekkal ci région bi, muy gouverneur de la région Sayer Ndaw. Mu am ci moom yaakaar ndax nekkoon na Mbuur, te sampub Serigne Thiénaba dafa nekk Mbuur, mu daan jàppale, macha Allah, njaboot ga foofee, nekk ku ràññiku, ñëw na ci catal liggéey bi, waaye taxawaay yu am solo. Di wàcce cant bi ci gouverneur, di wàcce cant bi ci préfet, ku am taxawaay moom tamit, waaye di wàcce cant bi sous-préfet. Sous-préfet fii la nekk, mi ngi def liggéeyam ni mu ko waree, waaye naroo nangoo nekk njaboot. Saa yu ko sëñ bi soxlaa wala nara dara nara maanaam andi jafe-jafe, dana ci dox doxin wu rafet. Mi ngi sant tamit maire bi nga xamante ni baayam lañ ko tuddee, muy jàmbaar, macha Allah, di sant doomam ji nga xamante ni moom la dénk réewam bi, muy sëñ Ñaana Sekk. Waaye di wàcce sant cant googu ci ñaari jëwriñ yoo xam ni dañoo taxaw ay Serigne Thiénaba, du moom rek lan taxaw, muy Omar Sy ak Mandiaye Kébé. Nee na ñii nga gis ñu toog tamit ak njabootam lañu, ñépp di ay xalifa, ñoo la teeru. Sëñ Thiénaba ne mi ngi la xamal ni Thiénaba ñii ñooy bopp bi, ñoom ñépp yemb nañu, fas yéene nañoo ànd ak yow ci liggéey bi. Kon ñi ngi ñaan lépp loo xamante ni daal sa diggante ak kër gi, na nga xam ni set na wicc, laab na, macha Allah, danañ la jàpp.
Serigne Thiénaba ne mu ngi wax asalaamaaleykum président de la République. Ne maa ngi lay nuyu. Nuyoo boobu ne doxañ naa ci sa njaboot gépp. Kenn ku ne ci sa njaboot ak fu mu mën a ne. Sëriñ bi ne na jàpp ni jox naa ko sama loxo. Jox naa ko boole ko ak di ko ñeewante. Boole ci nag ñaan. Président, sëriñ bi ne dinaa la ñaanal.
Ndax dangaa baax.
Ndax dangaa baax.
Man baat bala ma ko wax.
Nee na baat bala ma ko génne di ko wax.
Dama ciy bàyyi xel Yàlla.
Dama ciy bàyyi xel Yàlla sama borom.
Wax lu amul.
Ne wax lu amul.
Dana wàcce maqaama.
Day wàcce maqaama.
Kon waxal li nga xam rek.
Kon sooy wax, waxal li nga xam.
Dangaa baax.
Yow daal Mouhamadul Basir, dangaa baax.
Dangaa yiw.
Dangaa yiw.
Dangaa teey.
Waaye dangaa teey.
Dangaa yiw.
Ne yow dangaa yiw.
Dangaa teey.
Dangaa teey.
Bi ma la xoolee ci télévision bi.
Ne bi ma la xoolee ci télévision bi.
Sunu góor ga ca Tamba.
Sunu góor ga ca Tamba.
Ngeen di waxtaan.
Ngeen di waxtaan.
Ba waxtaan wa jeex.
Ba waxtaan wa jeex.
Mu bëgg a jóg mu të.
Ne mu bëgg a jóg mu të.
Nga ni ñokket.
Nga ni ñokket.
Téye ci loxoom yëkkati ko.
Téye ci loxoom yëkkati ko.
Keroog la la ñëpp summil sàppo.
Keroog la la ñépp simmil sàppo.
Waaye yow sa xilaafa gi.
Yow daal sa xilaafa gi.
Réew mi tege ci sa loxo.
Réew mi tege ci sa loxo.
Mujisaatullaahi la.
Muxjisaatullaahi la.
Mujisaat la bu bàyyi ko ci Yàlla.
Muxjisaat la bu bàyyikoo ca Yàlla.
Nun nag Yàlla.
Nun nag Yàlla.
Du nu ko weddil dara.
Duñu ko weddil dara.
Dana koy nangu lépp.
Dañu koy nangul lépp.
Sa kay gi.
Nee sa kay gi.
Kéemaanu Yàlla la.
Kéemaanu Yàlla la.
Bu rëy.
Gu rëy.
Te lii ma wax it.
Lii ma wax.
Ku daas sa xel.
Ku daas sa xel.
Danga ko gis.
Danga ko gis.
Umee ca kaso ba.
Nee ume ca kaso ba.
Waree ca pale.
Waree ca pale ba.
Mbir a ngoog.
Nee mbir a ngoog de.
Sa xilaafa gi.
Nee yow daal sa xilaafa gi.
Kéemaan la.
Kéemaan la.
Bu jóge ca Yàlla.
Gu jóge ca Yàlla.
Wàcc ci jaam
Wàcc ci jaam yi. Ne lii ma wax mooy dëgg.
Waaye Thiénaba.
Waaye Thiénaba gii nga ñëw.
Ñëw nga ci dëkk bu mag.
Ñëw nga ci dëkk bu mag.
Ñëw nga ci dëkk bu yàgg.
Ñëw nga ci dëkk bu yàgg.
Thiénaba.
Thiénaba.
Première génération.
Première génération.
Baye Tafsir Demba Bonna.
Baye Tafsir Demba Buna.
Baye Bunaana Kunta.
Baye Bunaama Kunta.
Baye Moulay Boussa.
Góor gi Moulay Bousso.
Baye Mbàkke Maaram.
Baye Mbàkke Maaram.
Cheikh Thiénaba Amary Ndack.
Ak Cheikh Thiénaba Maam Amary Ndak.
Ci diine.
Ci diine.
Ñooy première génération.
Ñooy première génération.
Boobu kenn tuddagul Cheikh Amadou Bamba.
Booba kenn tuddagul Cheikh Amadou Bamba.
Kenn tuddagul Seydina Limaamu.
Kenn tuddagul Seydina Limaamu.
Première génération.
Première génération.
Mooy ñii ma la lim.
Mooy ñii ma la limal.
Ñoo fi samp.
Ñoo samp.
Diine ji.
Diine ji.
Thiénaba.
Ne Thiénaba.
Day pénc mu yàgg.
Day penc mu yàgg.
Sama baay bi muy tabax jumaa ji.
Sama baay bi muy tabax jumaa ji.
Jumaay Andir.
Jumaay Andir.
Ñaari jumaa képp a am.
Ñaari jumaa képp amoon Sénégal.
Jumaay Pirum Ndëri.
Jumaay Pirum Ndëri.
Ak Alaaji Omar Diallo ca Ndar.
Ak Alaaji Omar Diallo ca Ndar.
Penc diine yi ci réew mi.
Penc diine yi ci réew mi.
Booba dañuy fàndang.
Booba dañuy fàndang.
Jumaa nekku ci.
Jumaa nekku ca.
Ba ñu daj.
Ba ñu daj.
Sama baay moo njëkk a tabax jumaa.
Sama baay moo njëkk a tabax jumaay Andir.
Da daa wax ni.
Daana wax ni.
Man Mor Seck.
Man Momar Talla Seck.
Sama jumaa ji.
Sama jumaa ji.
Bu dul jumaay Madinatu Rasool.
Bu dul jumaay Madinatu Rasool.
Sama jumaa jee ko gën a gore.
Sama jumaa ji moo la gën a gore.
Suuf si ma ko samp.
Suuf si ma ko samp.
Ci laa ko bayee.
Ci laa ko bayee.
Samp ci jumaa.
Samp ci jumaa.
Jëkk googu Thiénaba jëkk.
Nee na jëkk gi Thiénaba jëkk.
Mag ci.
Mag ci.
Damaa bëgg.
Damaa bëgg.
Mag googu.
Mag googu.
Nay feeñ ci gëdd gi.
Nay feeñ ci gëdd gin koy jox.
Boo sukkandikoo ci archive national.
Boo sukkandikoo ci archive national.
Soo jógatee bay doxi tànk.
Boo jugatee dox ay tànk.
Thiénaba ngay jëkke.
Thiénaba gii nga war a jëkke.
Yaakamti woon nan la lool.
Ne ak nu laa namoon nag, yàkkamti la.
Yónnee naa ko premier ministre.
Ne yónnee naa ko premier ministre.
Ne ko na ñëw.
Ni ko waaye Basiiru na ñëw.
Mbaa ma ñëw.
Mbaa ma ñëw. Ndax rek namm la ak yéene la.
Danaa ko na ñëw.
Nee naa ko na ñëw.
Mbaa ma ñëw.
Mbaa ma ñëw.
Te jot na.
Te jot na.
Waaye yow.
Waaye yow daal.
Da nga wuutu juróom-benni xalifa.
Wuutu nga juróom-benn président.
Moo wuutu juróom-benni xalifa.
Man tam mu uutu juróom-benn xalifa.
Juróom-ñetti xalifa.
Man ma uutu juróom-ñetti xalifa.
Yow mii.
Yow.
Yaa wuutu Abbas Gueye.
Yaa wuutu Abbas Gueye.
Ak Lamine Gueye.
Ak Lamine Gueye.
Ci lépp.
Ci lépp.
Yaa wuutu Senghor.
Yow yaa wuutu Senghor.
Ak Abdou Diouf.
Ak Abdou Diouf.
Yàlla dogalati Senghor moomu.
Yàlla dogal Senghor moomu.
Ngeen bokk raison.
Ngeen bokk raison.
Bokk waaso.
Bokk waaso.
Li la Yàlla may.
Yow daal li la Yàlla may.
Gisuma ku mu ko may.
Ah, gisuma kum ko may de.
Xool naa sa jéego yi.
Xool naa sa jéego yi.
Gëdd gi nga jox ormay diine.
Gëdd gi nga jox ormay diine.
Dafa rëy lool.
Ne dafa rëy lool.
Te nun.
Te nun.
Lu mën a xew ci këru àdduna.
Lu mën a xew ci këru àddina.
Noo ngi koy xool.
Noo ngi cay xool.
Di ca constaté.
Noo ngi cay constaté.
La ca diine am.
Lan la ca diine am.
Ak la ca Thiénaba am.
Ak lu ci Thiénaba am.
Loolu dong la ñuy jàng.
Loolu rek la ñuy jàng.
Lu xew rek.
Lu xew.
Ak lu mu doon.
Ak lu mu doon.
La ca diine am.
Lan la ca diine am.
Ak la ca Seex Thiénaba am.
Ak lu ca Seexu Thiénaba am.
Moom rek lay contrôler.
Moom rek lay contrôler.
Booy lim muñ koo lim, mujj koo lim sax.
Booy lim sax mujj koo lim.
Neexuma.
Neexuma. Waaw, booy lim sax mujj lim Thiénaba neexuma. Waaw. Ne Mouhamadul Basir, yow yaa baax.
Yaa yiw.
Yow yaa yiw.
Yaa teey.
Yow yaa teey.
Yaa tedd.
Yow yaa tedd.
Billaahi, wax naa dëgg.
Billaahi, li ma wax mooy dëgg.
Waxuma ci politique.
Waxuma nag si politique.
Damay wax ci jikko.
Damay wax si jikko. Yow ku tedd nga.
Yal na la Yàlla may ndam.
Yal na Yàlla may la ndam, amin.
Yal na la Yàlla gunge.
Yal na la Yàlla gunge.
Ba nga àgg.
Ba nga àgg.
Mu toog.
Mu toog. Wettali la.
Penc mi.
Ne penc mi nga ñëw.
Pencum ñaan la.
Pencu ñaanukaay la.
Penc mu am lijaaba.
Penc mu am lijaaba la.
Soo demee ca jàkka ja.
Soo demee ca jàkka ja.
Da nga fa fekk ab yar.
Da nga fa fekk ab yar.
Jëmm ji moo ko fa teg.
Jëmm ji moo ko fa teg, ci loxoom la ne.
Dañuy toog.
Léeg-léeg nu toog.
Ba yàgg.
Ba yàgg.
Genn kilifa jóge Ndakaaru.
Kilifa jóge Ndakaaru.
Wala beneen dëkk.
Wala sax beneen dëkk.
Ne dërr ci pénc mi.
Ñëw ci penc mi.
Ni ana yilimaan?
Ni ana ilimaan?
Ñu ne ko mi ngi nii.
Ñu ne ko mu ngi nii.
Ñu daal di koy woo.
Ñu daal di koy woo.
Mu dikk.
Mu dikk.
Déy ko.
Déy ko.
Ni ko man de sang bi.
Ni ko man sang bi.
Bi may gone.
Bi may gone.
Damaa juumoon.
Dama juumoon.
Ma bëgg.
Ma bëgg.
Bàkkaar boobee.
Bàkkaar boobee.
Ku ma ko teggil.
Ku ma ko teggil.
Te ma dégg ni Thiénaba.
Te ma dégg ni Thiénaba.
Dañuy dóor yoon.
Dañuy dóor yoon.
Te duñ ko xam.
Te kat duñ xam kooku kum doon.
Ñu dugal ko ci jàkka ji.
Nu dugg ak moom si jàkka ji.
Tëral ko.
Tëral ko.
Teggil ko bàkkaaram.
Teggil ko bàkkaaram.
Ba mu set.
Ba mu set.
Mu génn.
Mu génn.
Dugg otoom.
Dugg otoom.
Ñibbi.
Ñibbi.
Te duñu ko laaj nu mu Duñu ko laaj fu mu At mu jot nu am.
Duñ ko laaj nu mu tudd. Duñ ko laaj fu mu bokk. Te at mu jot nu am loolu.
Dénk naa la Thiénaba.
Ne maa ngi lay dénk Thiénaba.
Dénk naa la Thiénaba.
Ne maa ngi lay dénk Thiénaba.
Loo man defal.
Lépp loo man defal.
Waxuma Amari Ndaak.
Waxuma maam Amari Ndaak.
Waxuma Ibrahima Seck.
Waxuma sëñ Ibrahima Seck.
Waxuma Talla Xaar.
Waxuma Sëriñ Taala Xaar.
Waxuma kenn.
Waxuma kenn.
Daani man mii laa la ne.
Man mii laa la wax ni.
Billaahi du su perte ci man.
Billaahi kenn du perte ci man.
80 at yu manqué.
Ne 80 at yu manqué.
Sujjóotal naa ko Yàlla.
Sujjóotal naa ko Yàlla.
Sikkaral ko turu Yàlla.
Sikkar naa ko turu Yàlla.
Te la ma tooñ Yàlla.
Te la ma tooñ Yàlla.
Ba mu war a mën a gàllankoor sama maqaam.
Ba mu war a gàllankoor sama maqaama. Ne fàtte naa ko.
Boo jëmee Thiénaba.
Ne soo jëmee Thiénaba.
Sa xel.
Sa xel.
Sa xalaat.
Sa xalaat.
Ak sa pas-pas.
Ak sa pas-pas.
La nga fay jële.
La nga fay jële.
Moo la koy may.
Moo la koy may. Ne penc mi daal dénk naa la ko.
Sunu yaakaar.
Sunu yaakaar.
Dafa bari ci yow.
Daa bari ci yow.
Yàlla boo am benn gàllankoor.
Mouhamadul Basir, sëriñ bi ne Yàlla boo am benn gàllankoor.
Ak Talla Diagne.
Ne monsieur le maire Talla Diagne, jaraaf.
Kay nuyu président.
Ne yow damaa bëgg nga ñëw jox loxo président.
Dama la ko bëgg a dénk.
Dama la ko bëgg a dénk.
Ndénku njureel.
Dénku njureel.
Maire baa ngi nii, maa ko jur, maa ko yar. Waaye léegi sama xol sedd na ma.
Léegi nag sama xol sedd na.
Xamatuma lu may wax.
Ne xamatuma sax lu ma lay wax.
Sama xol sedd na guy. Waaw, dégg naa, dégg naa, maa ngi ko wër piir.
Ne maa ngi tëj sama kàddu.
Yal na la Yàlla gunge.
Yal na Yàlla gunge la.
Sa dëkk ngi.
Sa dëkk ngi.
Ba jamono bonee.
Ba jamono bonee.
Ba jaxasoo.
Ba jaxasoo.
Bañ ca génnee.
Bañ ca génnee.
Yaa ko gañe.
Yaa ko gañe.
Kon tey waxi noppi.
Kon nag tey waxi noppi.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Fay Biram.
Na la Yàlla gunge.
Yal na Yàlla gunge la.
Dénk nanu la Yàlla.
Dénk nanu la Yàlla.
Dénk la yonent Yàlla moom.
Dénk la yoon ci Yàlla Momadou.
Barkeb salaatul faatiha.
Barkeb salaatul fatiha.
Na la Yàlla gunge.
Yal na Yàlla gunge la.
Yal na ko sa tànk yal na mooy pakk.
Sa tànk yi yàlla na mooy pakk.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi nuyu waat ñëpp.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Maa ngi ziyaar waat ñëpp.
Maa ngi jéggalu ñëpp.
Maa ngi jéggulu ñëpp.
Ah, man de damay gën gu jàpp.
Man damay gën gu jàpp.
Su ma tàmbalee.
Su ma
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.